Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu am mbégte ñëwaat ci seen émission waajal màggal. Tey nag ñu dalal ci gan gu mag, muy Serigne Khadim Kébé, di jàngkatu xasida. Ñu fekk ko fii ci këram. Ginnaaw bu nu nokkeelee ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadul Muntaxa, suñu borom defal ko aw fan gudd lool ak wér, ba yéeneem ci liggéeyal Serigne Bamba lépp mu defee ko nam ko soobee. Ñuy nuyu mboolem ñu nuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew. Ni leen ko waxe woon léegi, tey ñu dalal Serigne Khadim Kébé. Yaakaar naa bii mooy sunu 21eelu jataay ak benn ñu dalal Sëñ Xaadim ngir wàccaayu màggal. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay siyaar baax, di la ndokkeel, di la wax namoon nan la lool sax. Xanaa ñu bàyyi la nga nuyoo.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonentem bu tedd bi, sallallahu taala alayhi wa sallam, loolu di sant sunu yaakaar Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ñaanal Cheikh Sidi Muxtaar, Yàlla dolli ko ngëneel, taas ñu ci barkeem ak kilifa yi jiitu yëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, sunu borom dolli ak wéram, dolli ko fee yàggal, àggale yéenam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gi ci ginnaawam yëpp. Di nuyu yoonu murid bi yëpp, di nuyu àdduna bi kuy janoo ak ñun, di la nuyu Serigne Saliou Niang mi nga xam ne kenn la ci yoon wi, koo xam ne ñëpp xam nañ taxawaayam, di sunu xarit, di sunu mag, di sunu wëllër, di sunu lépp. Ñu ngi lay delloo ab nuyoo yow itam, di la ndokkeel ci weeru tedd bi, di la wax ne noonu la gënoon a namm lool Niang. Jërëjëf.
Sëñ Xaadim, jërëjëf. Yaakaar naa ne yu bari répétition bi du bàyyi foo jàngee foo kii ak yooyu yëpp day guddal rek. Fi ñu toll, Sëñ Xaadim moom international la. Sëñ Xaadim, fu programme mu njàng mi toll fi toll ci àdduna bi sax lay wax, ndax yow léegi international nga.
Waaw, xanaa di sant Yàlla rek ak sëriñ bi, waaye njàng mi moom yaakaar naa ci àdduna bi yëpp ñu ngi fay soxla di ñu woo, ñu di fa dem di ko fa defee. Mën naa ne Sénégal gi yëpp, mën naa ne Afrique ak Europe ak Asie, yooyu yëpp dem nañu fa.
Dem ngeen fa.
Fu jurul Amérique rek dem nañ fa. Yëkkati fa xasaay yi.
Lu kale Amérique bi?
Amérique dara kale ko, xanaa ñaare léeg-léeg sax nit soxla nu, waaye diggante bi mu koy soxla day fekk booba ñu am sunu kàddu raw na ci beneen barab. Loolu rek moo ko kale.
Sa calendrier ci Sénégal nu mu demee?
Sénégal moom ci gàttal rek amuñu benn bis bu ñu noppalu, te it mën naa ne waxtu yëpp dañ koy jàng. Bu njëkk li ñu xamoon mooy bu 3 heures nga génn jàng ba asamaan set. Waaye ñun yoo bis yëpp ak waxtu yëpp dañ koy jàng, yoor yoor rek, gannaaw midi, gannaaw tisbaar rek, gannaaw takkusaan. Ci gàttal daal heure yëpp dañ koy jàng.
Yëpp da nga ciy fayeeku?
Waaw, bu fekkee am na ci yooyu dañ koy fayeeku, waaye am na ci yooyu nag xam nga ku ne am nga ay kilifa. Ku ne am nga ay xarit. Ku ne am nga ay wëllëre. Ku ne am nga ay bokki waajur. Waaw, ñi nga xam ne nag moom dañ ñoo woo rek ngir duñu jàngul, ñooñu moom dañ leen di fay, dañ leen laaj dara.
Sëñ Xaadim, ñu gëj a gis ngeen génne li ñuy wax kaset ak yooyu. Loolu amoon na nii fu mu yóbbu nuyoo njàng mi, léegi amatut fan léegi, ndax loolu amut wàññiwut poids ci njàng mi, waaw?
Waaw, xam nga kaset moom dafa bokkoon ci li gën a gaaw a lancé ab jàngkat. Yow am nga ci xam-xam bu baax. Waaye xëy na jamono ji mooy dox jamono ji ni nga gisee technologie bi ni mu doxee. Jamonoy kaset booba lii amuloon. Ndax booba da ngay génne kaset, da mën nga ko waajal atum Yàlla. Def ay répétition. Jël génn xasida répété ko say ñi ngay àndal. Nga xam ne dañ ko jàng lu mat atum Yàlla. Mu soog a mokk, ngeen soog a mën a dem enregistré ko studio. Booba nag loolu moo xewoon. Mooy studio 2000, studio xippi. Waaye jamono ji léegi xam nga mën ngaa toog fenn rek ci baas Jàng borom caméra bu professionnel ñëw jël ko rek tasaare ko ci àdduna bi, ñëpp jot ci. Waaye kaset moom, ñun am na lu mu def ci sunu carrière, ñun ak ñi nu mag, ñi nga xam ne ñoo ñu magoon, ndax ñun loolu lañ fi fekkoon. Te kaset bi ma génn muy Soxna Jaara, booba moom moo nu lancé woon. Kon kaset moom am na lu mu def ci ñun. Bu ñu soñoon ba léegi nag di ko def, ndax daaw rek génne naa ci benn.
Ah, kaset.
Ab son la, ab son.
Son la, son la.
Waaye son lañ ko def, waaw.
Sëñ Xaadim, yow ay clip nii sax amoo clip bu siiw nii?
Clip, waaw, clip day yàgg naa koo def ca Maam Jaara bu njëkk ba. Waaw, yaakaar naa damaa xamut, waaye clip boo xam ne tas na àdduna, siiw, ñëpp jot ci, loolu tax fàttaliku ma ko.
Mooy Maam Jaara ba rek.
Maam Jaara bi defoon naa ko clip boo xam ne ci aynu laa ko defoon.
Waaw waaw.
Boobu tasaaroo woon na. Ku ñu wax Mor Faasa Mbay, nu Yàlla fay ko, moo nu ko defaloon.
Moo ko defal moom.
Ba ca topp tam di sëñ Fallou, defoon naa ko ab clip. Ku ñuy wax Basiiru Jàng, Yàlla na ko Yàlla yërëm, fële ca marché Sam ca Géejawaay, moo ma ko defaloon.
Moo ko defal.
Waaye bu dul loolu nag géej naa ci moom.
Gëj nga ci génn. Léegi lan kon daal yéen seen promotion mi ngi nekk ci technologie bi ak kii ak yooyu, waaye amatu leen dara lu ngeen di mën a jaar pour def benn kii, benn promotion boo xamante ni day jóg ci kaw?
Xanaa son yi rek.
Son yi.
Waaw, son yi daal. Ndax studio yi ñu ngi fi ba tey, tey la studio yi ëpp, gën a ëpp matériel. Tey lañ gën a am xam-xam. Waaye xëy na da ngay topp njàng mi ak programme yi. Waaye son moom lu baax la, parce que enregistrement yooyu dafi mën a yàgg ba lu mat 200 at.
Waaw, dëgg la. Waaw, te dafay am
Ndax boo
biir njàng mi da ciy am original bu mu ci
Waaw kay, parce que son boobu ni muy leer du bokk ak bu ñëwee ci tànt yi, boole coow leeg jël li ñu wërta jël ak nit ñi wax ak yooyu dafa baax, ndax yooyu lu jamono dox rek, son yooyu dafay mën a yàgg, nit ñi di ko mën a bégg.
Tey jii yéen da ngeen daan def bu màggal gi daan jub, ñëpp daan waajal kaset, kaset yi daan mujj sax bari ci marché bi ba kenn du xam. Loolu est-ce que mun leen ko woon a sensé beneen système rek?
Waaw, xam naa kaset yi moom comme léegi boo ko defoon tey di ko jaay, daanaka ñi koy jënd du bari. Ndax moo war a promoteur ñu ngi daa produire ñëpp ñu bari bàyyi nañu. Ndax léegi benn son rek tey sunu image bii may def ak yow rek, mën naa daal di wër àdduna léegi léegi. Te mën na fee nekk ba ñuy dem yomal xiyam, Yàlla na yeex. Te léegi mënatu ci am dara. Ndax bu dee da nga koo def ay kale, kenn yor kale bi, sotti ko, commencé koo tasaare moom ci àdduna bi. Daaw rek dal bi ma jàngee benn wolofal Sëñ Tuubaa boo xam ne jaaxal na paap ya doon boroomi rawxaan, tuubloo na buur siin, raamloo na mbaaxaan. Laata may ñëw di màggal si rek fekk naa ñu tasaare ko.
Tasaare ko.
Waaw, te benn son la ci nit génnee rek.
Foo ko jànge woon?
Benn studio fii ci Ouest Foire.
Ouest Foire.
Daaw.
Ah, studio nga ko defoon.
Studio laa ko defoon.
Loolu it yaakaar naa baax na ci de, bu màggal jotati wala événement bu toll nii nga génne dara rek jox ko audité, nu mu tuddati xaw ma, soppe yeeg ñiy bëgg ci xaside yeeg.
Génne gi moo gën ñàkk bañ a génne dara.
Ndax waaw kay.
Parce que am njàng day màgg.
Day màgg, waaw.
Boo ko dul yeesal, nit ñi dañuy dem consommer leneen.
Waaw, dañuy consommer leneen.
Te jàng xasida moom mook saaru kii am rek. Saaru kii la rek, mooy actualité, aar la rek. Buñ la déggatul rek, Dañuy daal di fàtte.
Waaw, dëgg la. Dañ lay fàtte.
Waaw, moo tax toujours di créer ay daaj. Donte da ngaa jël xasida gu ndaw sax, saana ilaay ñaari bay di sax wala ñetti bay di, nga neexal ko ba mu neex nga def ko. Ndax nit ñi léegi daanaka toog déglu 40 minutes amatuñ temps boobu.
Déedéet, déedéet.
Léegi par 6 minutes ngay def. Bu dee télé itam boo defee 40 minutes duñ sawar ci tegal la ko. Te itam loolu lépp day gën a yokk fere yi. Kon léegi mën ngaa def 6 minutes bu gàtt. Tey mi ngi mel ne boo jëloon Matlabul Fawzayni, mën nga cee jël juróom-ñaari bayit rek, jàng ko njàng mu neex, mu yem ci 6 minutes nga may ko soppe.
Nga jox ko yi.
Bu déwénee nga xool fi nga yemoon, nga jëlaat foofu wéy ba xasida gi jeex.
Yéen daa mel ne Sëñ Xaadim, yéen jàngkat yi fonku leen ay conseil wala xawma nu koy wax, ñu nekk ci seen ginnaaw di leen jàppale. Dafa mel ni daal seen i daraja ak seen i fans ngeen di doxe ba yu baree bari yeexal na seen ab dox sax. Lu tax ngeen ginnaawal lool?
Waaw, nit de boo amul ay conseil muy man, wax nga dëgg, loolu moom ñaare xaw na cee néew. Waaye ay conseil, sëñ Saliou, ku ko amul sab dox mën naa yeex wala du sori. Ndax yonente yi sax dañ daa diisoo, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax daa diisoo. Te diisoo mooy conseil rek. Sëñ Blaat mi dégg nga nee na am na ñoo xam ne waxtu bu nekk daana diisoo ak ñoom. Loolu moom Gàllankoor la ku dul diisoo. Amoo ay conseil. Loo doon jàmbaar jàmbaar, loo am talent talent, sa carrière mën naa gàtt. Parce que benn xel rek mënul doxal ab liggéey. Te man de xëy naa sax kii, waaye am naa ay conseils yoo xam ne toujours danaa leen di woo bala may def dara. Lii de laa bëggoon a def, lii ak nangam, ñu ne ma nangam, ñu ne ma nangam, ma téye waat keneen, waat keneen, ñu bokk. Ñoo ñëpp su ma leen dégloo nag, ca laay segge loo xam ne danaa ca mën a, su ma ko defee am ca ndam. Waaye man de personnellement, am naa ñoo xam ne de ñoo ma mag. Ñenn ñi maa leen mag. Te walaay ñi danañ gis samay vidéo bi, damay diisoo ak ñoom.
Yéen de sañ seeg lii rek ngeen gën a mën, sañ seeg nangu xaalis daal. Sëñ Xaadim, léegi sa njàng mi rajas, fan nga ci toll? Rajas, bëggoon naa nga laalal ma ban rajas nga fa toll ci xeeti rajas yi daal. Bu la neexee royal ma kenn ci mag ñi, bu la neexee tamit sa njàngum bopp fan la toll ci rajas tuuti rek, xam naa.
Rajas moom dama koy def lu bari.
Waaw.
Ndax dafa bari ñoo xam ne rajas lañ ma bëggee. Am na ñoo xam ne sama njàngum rajas moom gis naa ñu mën cee daj lu ne ci ab coono, ci ay kilifa ak ci ay borom yi daraja yu mag a mag a mag. Am na ñoo xam ne tam aw bi rajas yi daal moom, am naa ci ay relation yoo xam ne sëñ Saliou defal na ma lu ne, yóbbu na ma fu ne.
Macha Allah.
Te ñooy ay nit Yàlla ñu doon. Te nit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ku seral seen xol rek, Yàlla mën na dimbali. Te rajas nag dafa am solo. Njàng mu leer moo xam ne amul benn kii Loolu day gën a génnee baatinu xasida gi.
dëgg la vraiment dafay ci kii bi lool sax.
Day tax nga da lay delloo sa borom, nga gën cee yëg Yàlla. Ndax bu dee njàng aw mu ñaareel léeg-léeg kenn ku ci ne kee di aw boole di naan kafeeg di naan concentration yi ci war day manqué. Waaye njàngum rajas moom wax dëgg Yàlla, man bokk na ci li ma gën a neex.
Kon laala nu ci tuuti rek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أزود على الأعداء مسابع في الدجى، وكل سجاه رأس الكفر يسو. أزود متى يقصد لهم سوء تجرع، يبو جبان يبكي ويمحى التجرؤ. أيا خادم المختار لا تنس سابه، فمن ينسهم فالمته مت المخطئ. أيا خادم المختار لا تنس صحبه، فمن ينسهم فالمته مدح مقطع. أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء، رفيق النبي المصطفى القار أنبو. أبو حفص الفاروق سرواه نادر، به تسدين المصطفى إذ يسعسع. أفي صعب من داب نافان سلايا، له النور ثم النور نعم المبوي. أبو سبتي المختار وهو ابن عمي علي على ثقتير نعم المجرو. أصحاب رسول الله إني خديمه مهيبا لكم في الله والله يكلو. أصحاب رسول الله إني خديمه مهيبا لكم في الله والله يكلو. أصحاب رسول الله إني خديمه مهيبا لكم في الله والله يكلو. آمين يا رب العالمين. Addi Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Xaadim Kebe, ñu dalal ko tey. Yaakaar naa dégg ngeen njàng mi ci Muxaddimaat, mu doon njàng mu wér moo xamante ni dëgg la, ñu bari mën nañ koo déglu, ñi nga xam ne xam nañ di settantal ci xasida yi. Sëñ Xaadim, daaj bi daaju kan la?
Daaj bi man mi maa ko doon daaj. Xëy na ndox naa nag dugg na ci tuuti sëñ Moustapha Sy. Waaye xam nga daaj moom nit su tàmbalee, su nee ba gën a gëm mag, daaj bi mën naa soppiku. Waaye daaj bi yaakaar naa dafa boole sëñ Moustapha Sy ak sunu jànge ko rek, fexe ba njàng mi wér rek.
Laalut ci Baye Daraame, Baye Daraame.
Nga mag ñooñu ñëpp ñoo bokkoon benn air bu ñuy jàng. Mi ngi dale ci Cheikh Lo, Cheikh Fall Xataaba, Cheikh Lo, Mor Samb, ñooñu ñëpp benn catégorie la ñu woon. Te Baye Daraame da daa aw Cheikh Lo.
Ah, daana ko aw.
Daana ko aw. Moom ko wax ci kàddoom, yàlla na ko yàlla dolli leer.
Amiin, amiin.
Te yàlla yërëm ko te jéggal ko. Daana aw Cheikh Lo. Baye Daraame am na bande yoo xam ne da daa jàng njàng mu aw.
Ah, daan jàng aw.
Waaw. Waaye ndax ñoom seen rajo yooyu yëpp, diggante Baye Daraame ak sëñ Joxaaneek ñu bëree bëri ngay gis, ndax booy sëñ Baye Cheikh Xataaba ak Maxtaar Mbay, ñoom am na daaju rajo buñ daa def. Daanaka soriwut ak Baye Daraame moom, parce que booba Cheikh Lo ak Cheikh Fall Xataaba dañoo ndar képp njàng mi ba loo jàngati rek mu tàbbi ci ñoom.
Ñoom koo ci gën a kii, ku ci gën a doon sa kii?
Man ñoom ñëpp laa bëgg.
Ci wàllu, waxuma bëgg, wàllu njàng, seenu njàngin, koo ci gën a kii njàngin, seen njànginam?
Ku ma ci gën di roy wala di déglu?
Même bu dul roy it, kan nga ci gën a sopp am njàngam? Bu dee roy it benn la.
Man ñoom ñëpp sopp naa leen, ñoom ñëpp sopp naa, waaye sëñ Moustapha Sy sopp naa ko lool. Sopp naa ko, waaye ñoom ñëpp laa sopp nag. Ndax li tax sopp gi mooy du ñoom, waaye liñ doon wax rek. Te mu génne ci dënnu sëriñ bi. Te sëriñ bi wax ne loolu mooy xattu yeddeem. Moo tax ñoom ñëpp ma sopp leen. Fii nag moom mag ñeeg ndaw ñeeg, ku ma dégg ngay wax xasida, wax ko bu leer te yàqoo ci benn baat, sopp naa la, ndax damay xam ne yow mii kat bokkoo ci ñi yàq liggéeyub sëriñ bi. Ndax xasida ku ko yàq rek, yaa ngi xajamal liggéeyub Sëriñ Tuubaa. Man léegi moom la sëñ Muntaxa di wax ne yaa na wuti xam-xam ba noppi soo ko suubu ci xasaayid yi.
Su xaale bi ngay tàmbali metti woon na lool. Jafe-jafe yi fu nekk nga jaar fa ci wàllu jafe-jafe njàng sax, xañ na di nga ko amoon nga ko. Jafe-jafe fexe ba nekk ci biir, mais loolu lépp mi nga wàññeeku. Fan mooy secret bi ba nga agsi fii tey ñuy wax Sëñ Xaadim phénomène la, mooy kii international ak yooyu?
Xanaa bëgg rek, xam nga bëgg moom mën naa yóbbu nit ko fu ne. Bëgg rek moo dal sëriñ bi nii mu nii ko yàlla def, ndax bëgg lu dul rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Bëgg nag mën naa yóbbu nit ki fu ne, rawatina nga bëgg loo xam ne lu jëm ci yàlla la. Bëgg rek daal lañ defoon, metti woon na nag bi ñu soog a door. Ndax ab añ moom bu dee da nga koy war a togg, da nga taxani, te booba léegi la gaas am ak këriñ. Da nga taxani ñëw taal muy fay, ngay taal muy fay, sotti pétrole, balaa taal baa tàkk rek da nga daj coono bu ne. Yow am na loo ci xam, metti woon na lool ci bi ñu soog a door ci anam yëpp nag. Waaye nag tey yàlla bëgg googu daal la ñu yàlla dimbalee rek ak baaxu Sëñ Tuubaa ak ñun tam nu góorgóorlu rek ba yàlla agsi leen fii mun a agsi tey jii.
Loolu dëgg la. Léegi sëñ Xaadim, li may wax nii, macha allah, yaakaar naa fi ñu toll kenn dootu la laajte te siiw nga ci kii. Loolu dañuy wax sëñ Xaadim moo dàq jàng gaa yi wala lan moo ko indi fii?
Léegi man dàquma jàng kenn, waaye daal xam naa daal am naa ci yitte, am naa ci pas-pas boo xam ne moom ku dul yàlla ak sëriñ bi rek ak yonte bi ñuy liggéeyal, xamoo mën ngaa bañ a mën ngaa umpale pas-pas bi ma ci am. Waaye xasida yi moom, comme damaa dégg sëñ bi wax ci ne da lay àggale ci yàlla. Li sayxul murabbi di def ak sayxu tarxiya ak ngàgg ci yàlla lu dul dugg xalwa, ma xam ne kon xasida yi ku ci jàpp te am pësteef bu të dakk, yàlla mën na la àggale fu ne. Bu doon xasida yi sax métier rek, boo ci nekkee te way ca deng te am ci pësteef, yàlla mën na laa yóbbu foofoogu doon. Waaye du dàq jàng kenn, waaye daal nanguwuma kenn ko xam ne moom ci ña faatoo ñiy dund nii, kenn ku ma jëpp pas-pas ak yëg-yëg ak yitte jëm ci xasida yi. Loolu mën nga koy jàpp rek, waaye ku ma miin moom da nga xam ne loolu nit ëpp ma ci yéene ak pas-pas. Loolu moo ma àggale fii.
Waaye ñi dàq jàng ak ñi faatoo ñi yëpp ci pas-pas, waaye nangoo ko la ci ëpp pas, waaye nangoo nga ko la ci dàq jàng, am nangoo ko.
Dàq jàng. Ah, am nga jàng moom. Jàng moom kenn dàquma ci jàng. Ña ko nuñ koy waxee ca ña ko dooroon ba léegi. Kenn dàquma cee jàng, ndax ku ci ne mën naa laa roy, ku ci ne la ngay jàng tam am naa ca xam-xam boo xam ne buñ toogoon mën naa la cee wax loo xam ne loolu dañ. Daaj yëpp nag, mag ñeeg ñii ma mag ni ak ñi ma ndaw, kenn ku ci ne sab daaj yàlla di am naa ci, buñ ca waxtaanee mën naa caa génne xam-xam boo xam ne da nga ca dolli ko.
Seen doom yi, seen baat yi neex na léegi de. Ay nu mu tuddati, doomi Abdoulaye Diouf jeeg xale yooyu njaase ñoom la ak xale yi doomi kii ji nu mu tuddati, Ibra la xaw ma, Ibra Gueye la yaakaar naa.
Waaw.
Waaw, xale yooyu seen baat yi neex na de. Am baat yi daa neex wala ma danoo mën a jàng wala baat yee neex rek?
xale ay Xam nga sëñ Tuubaa moom la kenn xamul lu mu. Waaw, moom dëroon uddi mu fii kasanaay. Ndax ñun dañoo ñëwoon fekk fi ñoo xam ne dañoo toppoon ci ñoom. Ñoom itam noonu lañ def rek, ñoom it ñeneen a ngi waaj a topp ci ñoom. Loolu mbirum sëriñ bi la rek. Dëroon uddi mu fii kasanaay jam waxoon. Mi ngi doon jàng nit nag baatam dana neex lool, sëñ Saliou.
Waaw.
Mu yàgg ci xasida yi lool. Waaye boo doxee tuuti rek dootu ko dégg. Baat bu neex rek du mu jàng.
Lu koy waral?
Parce que dafa amul himma, yitte. Nit léeg-léeg nga gis nit baatam neex mu génnee benn daaj rek, ñëpp kii daw song ko. Waaye day mujj rek dootoo ko dégg parce que baat bu neex rek du mu jàng. Déedéet, lii du star, du ndaanaan, du actualité, ay ismulaay axsam la. Ginnaaw ba amee baat bu neex te xamoo yoon wi ngay jaar, amoo xam jàngoo ba am xam-xam it, yëre su la ba nga doon ki nga war a doon. Ah, mën nga cee am ak fël rek, waaye ngir nga continuer ci nag, loolu moom mbirum beneen mbir la bu dul neex baat rek.
Waaw, yaa ngi wax lu am solo loo xamante ni yar beeg tarbiya beeg Kii bi, parce que maa dégg ngay wax ne kenn ëpp la xam-xam ci dëkk bi, ndax da ngaa jàng téere sëñ bi, jàng ko fii nga ko tëraloo gede, boole ko mën a jàng.
Waaw.
Lu tax nga nangu kenn ëpp la xam-xamu diine te nangoo tamit kenn nangu la dàq laa jàng? Loolu mooy lan?
Xam dàq
Fas wu nekk am na fas wu nekk ci kanamam.
Dàq jàng moom, sëñ Saliou, mi ngi àttee nit ki ci fii commande rek ñu def loola. Commande sa métier nekk ca kanam, ñu def loola. Nit ñi duñ def loo ku mënul. Te yaakaar naa ñi ma jiitu woon ak ñi fi jiitu woon, boo tegee sama calendrier xam ne ni ma nit ñi di jàngalu ci àddina bi jàngaluñ ko kenn.
De loolu kay moo jaaxal nii te sëñ Xaadim moom yow moom li nga wax nii dàqoo jàng ñëpp moom.
Ñëpp koy dàqoo.
Dàqoo leen jàng te nii ngay amee ay programme ak nii nga tel, ñu bari melunu ni. Moo tax may laaj secret bi ndax daa am beneen secret.
Secret bi daal xam naa moom xëy na daal sëñ Tuubaa daal moo lépp mooma. Waaye sëñ Saliou, xasida yi de am naa ci pas-pas boo xam ne ak yitte joo xam ne, sëñ Saliou, man bu ma jàngul rek tëju ci lay gën a ne ci xasida yi.
Di durus.
Durus moom xasida yi bari mokkal naa, durus moom weesu naa ko léegi.
Waaw, waaye léegi sëñ Xaadim, yow it am na lu mu seetlu. Yow buñ lay wax jànkatu xasida sax daanaka xaw nañ laa mën a tudde nag jànkatu wolofal.
Waaw, ma xam.
Wolofal bari na lool, boo doon comparé ñaari, est-ce que sax wolofal bi du gën a féete kaw?
Man sëñ Tuubaa moom may jàngaloo wolofal, sëñ Saliou, ci gàttal.
Ci noo ko bëgg a leerale?
Sëriñ bi. Xam nga.
Sëñ bi bindut wolof de.
Sëñ bi dundul.
Ma ne bindut wolof te ma bindut wolofal de.
Sëñ bi lan la?
Waa, ah, man ngay xaw ma ko, yow mi ko xam.
Xam nga dafa am koo xam ne damaa demoon ci safar gi daaw.
Waaw.
Am ku may jàng wolofal, am ku ne ma jàngal xasida yi.
Waaw.
Keroog yaakaar naa boo laajoon ña ko fekke, kooku ustaas bu mag la. Waaye ren ba ma àggee, daa nooy nepp. Gi nga xasida yi mi ngi mel ab dëkk, sëñ Saliou, boobu ci jëmee, dangay fexe ba ëmb yu bari ab yóbbal. Xasida yi dama ci am, dama ci wut yóbbal bu bari, lépp na ci ndimbalu sëñ Tuubaa. Ndax wolofal moom sëñ bi moo ma digal ma di ko jàng.
Sëñ Tuubaa ci boppam?
Waaw.
Ci lan?
Xam nga sëñ bi, ni ma la koy misaale. Kooka ustaas boobu la ma njëkk a waxtaan woon, dama ko nañ waxtaan ci wolof ak lu tax sëñ bi doon ab wolof.
Waaw.
Xam nga arab yi bari nañ fi, naa arab yi bari nañ fi ñu weex ñi. Waaye ku judul Rasul lay gënoo sëñ bi. Te sëñ bi du ko weex, wolof la. Ndax nee nañ moo waxoon sëñ Moussa Ka, mu ne wax nettali bu siiw. Ndax nettali dafa bari. Waaye wax nañ ñëw sëñ Moussa Ka waaye na ko arab, mu ñëw na ko ci nettali bi. Ndax loolu moo mag dama koy fekk
Dëgg la, dëgg la, li nga wax xam leer
na. Ne ma ne ko danga may way ci li ma maa ngi tuub sax kàddu gi, ndax sëñ bi kenn waru ko jëmee baat yooyu. Li ma nàmp wolof. Moo tax mu ne su ngeen dégloo tey ji malaa biire gaa yi baax. Yéena ay wolof baaxul, tëree day sewal ku baax.
Sëñ Moussa Ka moo te sëñ Moussa Ka, dégg nga may wax naan Seexi Bàmba ñoo baax, ñoom ñëpp a amee xar baax, sëriñ bee leen may baax, ñoo jare siyaare. Maa xam nga ne seexu sëñ Tuubaa bu ne wàlliyu la. Waaw, sëñ Moussa Ka mantoom boobu nga gis noonu, mu su ko daanaka wala falam yi ñu def ci fotom boobu. Boobu Tilleen la ko wute, marché Tilleen. Te baa dina tax mu jot ci. Dafa ñëw jëm kër sëñ Mbay ma jekki jaam, war faa yendu ji, jóge Medina, wetu sëñ Modou Faye mu baax mii bind wala fa lii may jàng. Di dox am fu muy yendu ji, ànd ak benn sëñ Modou Faye ma ko nette. Mu ne benn ndongom mu waxaale manto bi, far njëg gi mu yoroon matul manto bi. Mu ne naa dem ba wàññi ko. Nee na bi mu ne kon waa ji naa bàyyi ba beneen ki koy jaay. Waaye bi mu rombee la ne ki mu àndal: manto bii de, na nga xam ne sama manto la, sëñ Tuubaa xamal na ma ko fi ma taxaw. Ba mu demee ba 6 heures ba ngoon nag, fa mu doon yendu ji bañ añ ba ñaanante, muy wàññi ko di ñëw. Bi mu wàññi koo ñëwaat ci bitig bi, fekk ñu wékki manto bi. Mu ne ah, ki mu àndal jaaxle nag, ndax ni ko sëñ Moussa ko wax. Mu ne ko bi ma koy waxaale la ma sëñ Tuubaa xamal ne ma manto bi yaa ko moom. Léegi nag bi mu ñëwee fekk ñu lam ko, defar ko ba baax, àmbale ko. Borom bitig bi dana ko mboolem téyër yi newoon fii, bi nga koy waxaale dañ laa xàmmee ne kii sëñ Moussa Ka la. Ñoom ñoo dajaloo nag. Xam ne da nga doon jënd te mataloo woon. Ñoo dajaloo jëndal la kii bi.
Macha Allah.
Kon te loolu yow yaa ma gën a xam ne sëñ Tuubaa moom ku mu noppi ci yow defal la ngërëmal Yàlla nga àgg ci Yàlla. Wolofal nag, sëñ bi dèjà li ci njëkk rek wolof la. Ndax dama dégg sëñ Moussa Diop mii wax ne sëñ Mountakha da ko wax ne ko del taxaw sama kanam, sama ginnaaw Moussa moom sama baab Diop. Ku mën a ñëw ci àddina bu noppi li sëñ Ibrahima Diop Almasari doon wax sëñ bi, dee ma ko joor. Daal ne ko sëñ Ibrahima Diop Almasari, xam nga lu tax wéyul wolofal wolof? Nee na sëñ Mountakha ko sëñ Moussa ma koy nette, mi ngi may dégg. Nee mu ne arab yi sëñ bi doon way Rasulullaay, moom la Rasulullaay fay Cheikh Ibrahima Diop Almasari moo koy way ci arab. Moo tax sëñ Ibrahima Diop mu doon way wolof. Loolu ak pay la. Sëñ Moussa Kane ak sëñ Bay Jaxate ak Cheikh Samba Diarra Mbaye, ñooñu wolof lañ doon way. Wala dégg nga mu naan la sëñ Samba Diarra Mbaye, dégg nga muy wax naan la naan sëñ Tuubaa wayu xutba laa la way. Li ma la way wayu xutba la, du neen. Way sëñ Tuubaa moo doon Cheikh Samba Diarra Mbaye dox ci tefesu Ndar googu, ñu wan ko ëllëg jigéen óor di ko teeru. Sëñ bii comme wolof la, ñun ñëpp mënoon ñu ànd di way sëñ Tuubaa. Te way sëñ Tuubaa gi sëñ Saliou dafa gën a gaaw. Yaa ngi ma doon laaj secret bu tax nga bëgg ñu bari nga kii leen. Way sëñ Tuubaa man fu ma àgg rek moo fa yóbbu. Waaw, ci gàttal rek loolu laa la ci saayir, waaw.
loolu nga bëgg a wax Xam naa ma kii tuuti, am na li nga wax sëñ Moussa Ka ne woy bi nu mu tuddati, xanaa ci tax mi si wolof.
Su ngeen dégloo tey.
Waaw, su ngeen dégloo. Dégg naa dafa amoon ku ko doon jam ci loolu, doon wane ne déggut wolof, déggut arab.
Déggut arab.
Di ko ci jéem a jam ak yooyu. Far Yàlla natt ko, yaakaar naa kooko sax far mook sëñ Moussa ñu bokk genn saxaar di tukki noonu.
Ce
Sëñ Moussa nag tàmbale: su ngeen dégloo tey jii ma laabire gaa yu baax ñu naa ay wolof baaxul te sew day te rëy day sewal ku baax, ku rëy bay ndamoo néegum ndeyam mbaa baayam bu baax, ñu sew ñun tey ndamoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax. Jërëjëf. Léegi sëñ Xaadim.
Ndax ci gàttal rek bala maa kii.
Yow layal nga wala fale de, xam naa kii nga ko de fexe yow sa promotion la moom nangu Waaw.
maa laaj nga baal ma. Danga maa laaj baaj ba am gis nga sëñ Saliou. Dama bëgg lii nga daggal ma ko, nit ñi nañ lijjanti lu tax sëñ bi doon wolof ba noppi. Sëñ Tuubaa nag lu mu doon moo gën lu mu doonul. Arab dafay jiitu rek. Waaye sëñ Tuubaa mii waskur fil kitaab bi Idrissa gi nga gis ca Mariama, waskur fil kitaab bi Moussa, Idrissa, ñooñu bu sëñ bi jiitu woon, bu fekk dañoo jiitu sëñ bi rek. Waaye bu sëñ bi jiitu soon, waskur fil kitaab bi boo gis ca Mariama, mën nañ caa teg Ahmadou Bamba.
Ok, dégg nga sëñ Moussa Ka naa ko bu yomal xiyaamee bu arab teew, wolof teew, xaw ma naan kii dinaa semmal.
Waaw, ba ab arab puukaree waxam.
xaw ma nu mu ko waxee ci tax mi Waxam, waaw.
Danaa way Sëriñ Tuubaa lu semmal ab arab. Wax na dëgg.
Waaw, ndeysaan.
Man daal mooy sëñ Tuubaa moom, sëñ Saliou mos naa ko. Kenn mënu ma cee jële nag. Ndax damaa xam li ma fi ma yóbbu ak li ma defal.
Laal ci tuuti ñu ñëw ba.
Nun de sant nan la Xaadimu Rasuul, Xaadimu Rasulullaahi lillaahi sil wusool. Borom Tuuba, Seex Ahmadu Bamba, nun de sant nan la, Xaadimu Rasuul, Xaadimu Rasulullaahi, lillaahi sil wusool. Nun bu nu lay bégee, nga di nu yéege, nu de la jege. Kon kay ku di murit bégeel ma Bamba. Nun bu nu lay topp nga di nu sopp, jara jox bopp joxal ma Bamba. Bisimil xadimi baaxil karimi, nu way xadimi mutilaay. Xaadim Rasul dalal nga xel yi, Seex Bamba seral nga xol yi, ay bale sa andi nga may bilantaay. Yaa sellug dundu amuloo dend, yow rek a ànd waxtalaanaay. Way yaa ko yeyoo, yaa jarawaayoo, ñëwal ñu deyoo bisa sanaay. Yaa neexa siiwal, yaa jaaroon jeewal, yaay maye xéewal bila anaay. Yaa wéetal Yàlla xasa wa jalla, man tey ma way la bisa sanaay. Weetal sa boroom, amoo ci moroom, buur bi may na lay ngërëm bilantaay. Yaa selug dundu amuloo dend, yow rek a ànd waxtal anaay. Xaadim Rasul ñemewul bor, daa amuk pay xadaa, am na lu badaa min na luwaay. Loo way lemiini waa warul hiini, riim ko jinaani fii lat xiyaay. Lim tagg na bi moo gënal rabbi, kenn du sëriñ bi fii lawliyaay. Borom Tuuba, loo gis ci wayam mu doon lu la yéem, weesu na koy dem bilantaay. Xaadim Rasul yaa jaadi nafsi te xeexewoo jaasi, yaa doonu Yaasin yaa sadd yaay. Borom Tuuba jaaxal na faab ya doon boroomi rawxaan, tuubloo na buur siin ram loo mbaaxaan. Sëriñ bi bu masaan di dox ma nga bokk tiire mbaal xoraan, du dox di geestu du teen asamaan. Ku mel na daa Mbàkke ku ko fi am lum dee di jéggaan, moo taxit dama lay way ak di la dagaan. Xaadim Rasul am na gànnaara yat wane fa ak maat bu fa diingat baadil baay. Xaadim Rasul yaa mën a gindi réer nga ñëw dindi, feesal nga xuldi baadili baay. Wër na ba dajal fu ndam ne mu yël, mooy ko ñu mujjal bila nasaay. Addi Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, tubaarkalla sëñ Xaadim. Ablaye Seck daa nga ko roy?
Ablaye Seck, waaw, daanaa ko roy waaye yàggut de. Xaadim Génne la ëppoon lu ma doon roy.
Doon roy bopp nga ko daan royee, da nga ko daan aw wala da nga ko daan roy nii rek?
Ablaye Seck boobu dafa génnoon borom baax. Ak itam mooy bu yàgg boobu.
Bu yàgg boobu.
Booba moom la ñëpp doon roy rek. Li ko dale ci ñoom Xaadim Gueye ak Abdoulaye Diouf ak ñoom Moussa Seck ak ñoom Mara. Moom bi mu génnee moom la ñëpp doon roy. Bu ko defee nag comme ñooñu yëpp moom lañ doon roy ba kenn ku ci ne nag ñoom dafa fënd yor yëfi boppam.
Loolu tax air boobu guddut fan, est-ce que sax ñu ngi koy jàng ba léegi?
Ah, loolu sëñ Saliou gudd na fan kay wala loolu.
Ah, yaa ngi koy ñu ngi koy jàng air bi.
Waaw, ñu ngi koy jàng ndax is bi sax gis naa ñuy jàng ko, ndax air bi air Baye Saliou Thiam la. Air bi air Baye Saliou Thiam la. Ba xam ne nag sëñ Ablaye daf ko xam nga kenn ku ci ne baatam rek fii na tey mën na maa jël sab air yow sëñ Saliou. Bokkuñu baat, nga gën ba baat gën ma koo neexale, waaye ma jànge ko sama baat ak sama xam-xam. Yooyu fekk rek, waaye nag nday ja rek ak dalil ja cosaan la mooy daaju diw.
Xanaa léegi ak nga fa ak saa Samba ak wala yaa ko raw léegi ak saa si woon na fi loolu, yaa ngi fàttaliku jamonoom yooyu. Yow da ak saa mosulaa déranger, xaw ma lu tax loolu.
Waaw, man moom sëñ Saliou. Ba may ndaw ba léegi. Loo ma jiitu jiitu ci xasida yi. Ak loo ma mag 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 mag. Yaa xam sama mag, yaa xam sama baay, waaye taxul ma gis la. Waaw.
Ndax lan?
Parce que damay xam ne ki la ko may mooy Yàlla te mi ngi fi. Te Yàlla bind na ma, man guur ci man benn cër, sama xel dara naaxu ci. Te jaarale nañ ma fi ñu ma war a jaarale. Bi ma juddoo rek dañ maa yóbbu ci daara ma jàng alxuraan. Ba mokkal ko.
Bind ko ay yoon. Dem Gédé ci sëñ Moustapha Baxir. Yal na Yàlla dolli ko ngëneel. Taas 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 ñu ci barkeem.
Amiin, barke borom.
Kooku jàngal na ma sëñ Saliou ba jàngal ma sax miraas, téere bu ñuy wax Abba Debas, téere yëpp. Xam naa yaa ngi may laaj keroog naan ma keroog dégg naa nga naan jàng.
nga naan
Waaye loolu yëpp nag xaw ma lu tax ma ko doon def. Waaye loolu lépp day dugg ci kàddu sëñ Muntaxa gi, li mu wax ne bala ngay sóobu ci xasida yi, jar na nga dem jàngi ba noppi. Ndax taarifoon yi xabla an taxbiroon Yàlla sax, bala ngay mën a julli wala def lu jëm ci Yàlla, dañ la koy jàngal ngir nga xam boo ne allahu akbar, kàbbar armal bi, nga xam ki ngay wutal audience mooy kan. Waaye kenn ci ab jàngkat koo xam ne mas naa laa gis nga ëpp ma mbooloo wala aw tur wala bayre wala daraja wala wërsëg ba ma bëgg a doon yow, amut.
Amul. Même li nga daan nekk ci ginnaaw suñ Xaadim
Ak ku ma mas a nekk ci yow it, yow tuxumaa jóg daje nag nit mënul ñàkk Yàlla.
Amul woon bis nga ne tey bu ma mënoon a doon tey Xaadim, suñ Xaadim Gueye tey, loolu mosulaa daal?
Mosul am. Man nekk naa fii, wax naa lu gën a gën a loolu ba ñu bari doon ma ci indil ay coow. Dama leen buuna mi sëñ bi joxoon càngaay lam amoon man baax na de. Waaye bëgg naa lu ko romb te am na fi sëñ Tuubaa. Loolu am na ñu bari doon ma ci jam.
Loo tax ñu jam la ci?
Waaw, dañoo jàpp ne dëgg la, sëñ bi génnal boppam ci saayir nii, yëkkati ay càngaay jox ni, loolu mu dootu am.
Waaw.
Mi ngi mel ne tey kenn dootu gis doomi sëñ Tuubaa ci saayir. Waaye nag sëñ Tuubaa li sëñ Muntaxa mi fi mu toll nii, ak liñ koy andil, ak ni ko àddina bépp joxe bopp, ak li muy lijjanti, lim am nii ñi ko jiitu woon amuñu ko.
Amuñu ko, déedéet, déedéet, waaw, dëgg la.
Te sëñ Muntaxa ñi ko jiitu ñoo ay kilifaam.
Waaw, bu wér a wér.
Mënut a fexe ba doon kilifa yi.
Déedéet, ñoom Ñoom la.
ñi ko jiitu. Kon nag damaa xam ne sëñ Tuubaa mii jeexalul dara. Te ko sellal sa pas-pas, Yàlla mën na la àggale fu moo tax kenn ci ñoom. Aussi ba nii man ñëpp damay tëdd nelaw rek sax ba ma doon daje jànkat yi yëpp ñu njëkk Kenn dérangé wu ma ci.
Kenn dérangé wu la ci.
Du mu ci wujju kenn. Lu ci nit am nag yéene naa ko. Ku ma ci gis teral la. Fu ku ma ci gis muy mag muy ndaw, fas naa yéene góorgóorlu teral. Bu ma lay teral tam du sa jëm. Xasida yi nga xam ne man lu ma am moo ma ko may. Loolu rek lay barkeelu ci.
Loolu bu ma nangoo man sama personnellement, su ma nangoo sama personnellement ne am na ñu la ci dàq jàng, waaye kenn ëpp la ci fulla moom, wax dëgg Yàlla, loolu moom mën naa koo seere.
Xam
Waaye bu dee njàng mi moom mën na maa nangu ne am na ñu la ci dàq jàng, loolu sama kii bopp la. Waaye bu dee wàllu fulla ak am itte jooju nga wax, bëgg xam fi nga jëm, loolu moom wax dëgg Yàlla ëppale wul la ko ndax lu
Wax naa la ko léegi, nee naa la mën a jàng ak am baat bu neex, yooyu taxul nga yor bagage yi doon ab jàngkatu xasida.
Waaw, bokkut.
Fulla ak am yitte ci li ngay def. Lépp mooy yitte ji rek. Ci la fulla dugg, ci la fayda dugg, ci la sellal dugg. Ñu bari dañu mën a jàng, mais yi ñuy daje.
Bitim réew Léegi yaa ëpp ñoo fay dem ci jàngkat yi. Yan réew nga de nee nga tàmbale bi doon nañ ko wax, yan réew nga ci gën a nga demagul fi mu toll yooyu yaakaar naa moo gën a neex a lim yi nga dem.
Réew yi ma ci demul yu tuuti la, te bis bu Yàlla sàkk sëñ Saliou, réew yi ma demul ñu ngi def contact yoo xam ne ci man rek lay def. Léegi nag comme man amatuma jot, ndax tey barki dem rek gis nga damaa jógee Côte d'Ivoire rek, daal di ñëw ci sama bis bi. Sama bis ba mu xëyee laa dem fee ne bis set dina am juróom-ñaari safar. Nga xam ne léegi fu ma àgg 30 minutes rek laay may nit ñi. Nga xam ne bu ma génnee sama kër 10 heures, fi may àgg danaa fa jàng, jàng feneen yoo nga xam ne bu may ñëwaat sama kër fajar day jot.
Fajar day jot.
10 heures bu ma tëddee ñett def samay li may def, bu ma jógee 2 waxtu laay jógaat. Nga xam ne bu loolu jeexee fii ne bu màggal gi jeexee rek maa ngi ci tournée yi li wër fii Njaareem ak yooyu. Fii 25 fan yi yëpp dama ko sësale fii ne.
Danga ko sësale.
Fee tey rek am na fu ma war a dem suba. Fii ba gàmm rek mënoon naa la ko limal léegi. Amul ci benn bis bu may noppalu.
Bisu màggal fooy jànge?
Bisu màggal maa ngi jàngee kër sëñ Mamor mu sëñ Abibu mi.
Sëñ Abibu.
Waaye fu na laay jaar, damay jàngal Ali Cheikh Gumbala mi, milliardaire bu taalibe sëñ Abdou Hakim bi.
Waaw.
Damay jàngal Diop Gambie mi. Dem fu ne fu ne Bu ma xëyee laay génn fii.
ngay def ci guddi gi ba mu jeex.
Bala may ñëwaat suba maa ngay mujjee ci kër sëñ Ablaye Sarr. Ndax bu loolu jeexee rek fii ne bu ñu jërëjee gàmm damay daal di nekk ci tournée yi ba dugg octobre. Octobre, novembre maa nga diggante Italie, Europe bu ma ko génn. Octobre, novembre bu may ñëw. Mën naa doon premier décembre, te premier décembre ci la samay tournée di tàmbali ba koor.
Ba koor.
Bu ñu kooree, ci laay commencé nag yenn wëlër yi may dox biir Dakar.
Ak yenn dossiers yi may dox pour bu may tukkee ak yooyu, ak kilifa yi may gisanteel. Yu ci bari dama koy aj. Moo waral léeg-léeg sax gisutoo ma ci plateau yi, benn rek laa ciy dem. Ndax koor gi day bari yu may def. Suñ waree tàmbaliwaat naa tournée yi. Ba bisu màggu sëñ Mbàkke Madina di 25 fan ci weeru koor. Su bi ma xëyee ren màggu sëñ Mbàkke Madina ci la am volu 20 heures ci guddi. Nga xam ne keroog bi may dem ci sëñ Cheikh Bombal di ko tàggu sax fekk naa mu fatu. Man laa daal di wuti Brésil. Ndax booba la siège boobu. Te la ñuy def bisu xasida bu mag ba fële ca Rio. Ba fa jógee dem Argentine bi may ñëw. Bi ñëwee gannaaw suba la tabaski la. Bi ma wàccee Dakar samay bagage ñëw, bisu tabaski laa ñëw fii ci 9 heures. Jotuma julli ji. Ngir boobu fekk na ma ci yoon may gaawantu ba bi ñu xëyee. Ci laa daal di génnaat ba gis nga màggal Tuubaa. Fii nga may fekk nii gëj naa fi lool.
Ah, gëj nga. Yaa ngi doon tudd léegi ab milliardaire, mu xaw ma naan milliardaire. Kon xaw moom ngay jàngal milliardaire.
Bari nañ milliardaires yi moom.
Dama ne xanaa léegi yow mi yow it milliardaire nga kon.
Man li ma am moo gën milliard, Sëñ Saliou. Koo xam ne milliardaires yi ñoom ñoo lay gis sukk seen summi seen i daal. Su jot jox la addiya di barkeelu ci yow, ku ci am yitte woo la. Ne la lii laay def, lii laa def, ci lii laa ne, xat-xat yi nangam, ñaanal ma ci xasida yi nangam, ñoo nga nangam, nga ñaan mu saafarawu. Ñooñu li nga am moo gën loolu. Ñoom
Léegi da ngeen cee boole di ñaanaale.
Te man du ma ñaan. Man moom ba may faatu. Naa bëgg nga jàppali jàng rek lay def.
Nga wax daal nuroog loolu nag, ku ma woo ma ñaan.
Non, man du ma ñaan, man du ma ñaan. Xam nga ñaan tey jii man na maa bi may jàng nii buntu bi ma doon jàng, buntu alif gi aro murida bi mu daano nee nga amin ñi ñëpp ñu raayoo.
Loolu ngay
Loolu ñaan la, julli rek ñaan la. Faatee gi ngay, waaye man du ma ñaan, man seexlu naa ñaan yi ngay.
Waaye léegi am nga xaalis, am nga Dakar kër yi tamit.
Waaw, Dakar am naa fa kër. Am naa fa kër, am naa bar bu may nekk, am naa fa kër goo xam ne maa ngi koy defar lee mu noppi.
Àggagul.
Kër gi àggagul ndax da xam nga kër guy dem 100 millions moom. 100 millions aw ma ko.
Pour gooy tëdd di noppalu nii rek.
Waa kër ga du ma ko luye, man du ma luye yooyu.
Gu 100 millions gi mooy gooy tëdd rek. Boo sonnee, boo jàngee ba tëdd ñëw.
Waaw, parce que sëñ Saliou, këru milliard sax bu ma ko amee danaa ko tabax. Ndax wax nga ko léegi, bi may tàmbali dafa metti.
Waaw, metti woon na, metti woon.
Ñu jàpp ne jàng du dara, du métier. Ma am ñoo xam ne nee nañ ma demal wuti métier. Doo teral sa ndey, doo teral sa baay, te da ngay taxawaalu. Loolu fekk na la fi. Tubaab gu njëkk gi nëw la wu ñu ab jàngkat. Jàngkat daawut am sax benn yére bu baax. Kon man tey bu ma tabaxee këru milliard, dama koy wane ne kañ doon wax ne jàng du métier. Loolu doon wax bëgg tax ma tabax, waaye néegu ñax sax, sëñ Saliou, man fii ne àgg naa ci. Mën naa faa dëkk. Wax naa ko barki démb ñi may àndal. Ma ne leen wàcc ci taxi ak wàcc ci voiture ak wàcc ci oto 100 millions laa yemale. Am naa googu léegi. Nga jox ma milliard ak nga jox ma 100 garam bu jasineer. Giñ ñaa ko sëñ Tuubaa, du sama yitte léegi.
Du sa yitte.
Sama yitte mooy sëriñ bi. Léegi ma amul lenn loo may jox ci àddina ba ma rëy ko wala mu am bànneex. Loolu moom lu ma loo xamul lu mu, waaye loolu melu woon ci man, waaye léegi loolu moom def naa ko.
Waaw, léegi sëñ Xaadim, léegi yooyu yëpp yéen a ngi koy def di am yooyu awkat yi ngeen di àndal son nan de, rawatina bii fii kii bi ñëwee, nu mu tuddati, bii fi mbas bi ñëwee.
Corona.
Waaw, corona bi. Sëñ bi dañoo sonn lool, amul daanaka amul dara, yéen ngeen nekk rek nekk buur, ñu leen di kii seen numéro yi, ñu gars yi di ko awante di dugal xale yi, ñoom it sonn daanaka lool. Loolu nu ngeen koy loolu nu ngeen koy kii nag? Yow yaa ngi nekk koo xamante ni ca kaw a kaw, ku lay séentu ci kaw, xale yi daanaka li ma bëgg a wax jëruma koy àggale, yaa ma ko gën a xam ndax jaar nga ci aw, jaar nga ci kii.
Man xam jaar ci aw nag, am xam coonay aw. Moo waral sëñ Saliou, man du ma ne mën naa lépp de. Waaye man maa ngi góorgóorlu ci awkat yi. Parce que dama cee jaar.
Jaar nga ci de.
Dund ko, xam coono yi ci nekk. Ah, awkat yi ma àndal tey jii de ñëw. Ñu nekkoon benn fanu safar ba léegi. Ah, ku ci ñëw da nga am loo màggal de.
Ah, da nga am loo màggal.
Da nga jënd nag, waxuma la xar de. Waaw, te da nga desal sa poos, ñoo ko wax tey de bi ci oto bi may ñibbisi. Am na ku ne buñ tey de ku ma abboon nangam maabal la ko.
Te fi ci bi ngi ci tournée bi rek la ko.
Te man ajubu ci sama awkat, laajal Dakar. Dakar danaa taxaw di yeewee sëñ Saliou. Ci safar gi ba mat waxtu te nit ñi duñ jeex. Ajuwut ci dama defal micro.
Xam nga ni ngeen organisé woon, war dëgg dëgg yàlla ci awkat yi, man loolu jaaxal na ma. Awkat boo xamante ni, jàngkat boo xamante ni mooy fayeeku xaalis ay 300 000, ne awkat bi li ñuy sànni ci taabal ji wala li ngay am loolu ngay jël. Bu dee Fallou Ndiaye noonu la daan def, ñiy wër li ñuy sànni ci taabal ji loolu ngay jël, loolu ngeen di séddoo.
Te leneen lu jàll ci sa loxo sax dootoo ko li dem ca taabal ja. Moo tax awkat yi daan wax naa joxe leen addiya ca taabal ja, ca taabal ja. Waaye Fallu li tamit comme mag la moom, danaan jóg taxaw rek yëkkati ko, gaa yi fekk ko fi mu ñëw, daanaka foofu lay rabate. Loolu it, loolu seetluwu leen ko, loolu kii maa ne nete sëñ bi.
Ah, kooku de man wax dëgg Yàlla.
Den même ñooy seen jàngkat yi, sëñ Xaadim Gueye ñoom ak gaa yi ñëpp noonu.
Yow daal seen ba la neexee tudd kenn, waaye man daal li ma xam.
Li may ñi may tudd kay, bu ko ma ci junj sax mën nga ko àggale, mën nga àggale.
Damaa bëgg sax bés bu ñu amaatee jataay, awkat yi ñëw toog.
Waaw, baax na, awkat
ñu jox leen micro, ñu laaj. Man waxuma la sax samay awkat, waaye samay chauffeur sax ñu ngi def li ñu war a def, parce que ku jël lépp nag ñu dab la, sëñ Saliou.
Waaw, dëgg la wallaay.
Te waxuma la dara, waxuma la yow liñ lay jox, waaye ñi la bëgg rek te xamuñu avocat yi de la teral, Di borom yi milliard.
Wallaay ndeysaan.
Ah, tey yëre yoo am dootoo ko xotti, ñoo ko yëg di la ko jox, te ñooñu duñ xam avocat yi. Yow nga war a gore nag.
Waaw, dëgg Yàlla.
Da ngay am ci tànt bi. Man de Yàlla xam ne juróom-ñaari safar, su ma ñëwoon jàngal la tey, génn jàngal sa doom ji, juróom-ñaari yoon yi ma jàng ci bis bi yëpp, ku ne da nga am juróom-ñaari yeewi.
Ah.
Billahi.
Baas boo dugg daal, boo génnee danañ fi am yeewi.
Donte 30 minutes laa fa def.
Te sa mag ñi ñoom daawuñu ko def, sa grand yi?
Mag ñi moom xam nga ko.
Sa grand yi, sa grand yi. Ah, da man fàtte naa laaj ma bëggoon a laaj.
Waaw, dinaa la wax dara, képp ku ci dul yeewi avocat yi, sa carrière moom.
Te it sëñ Xaadim, yaa ngi gis ñoom yéen fi ñu toll, am na ci ñoo xam daanaka dañuy dajale ay awkat, waaye amatuñ awkat, ñëpp bàyyi nañ xale yi, ay xale yu ndaw sax la ñuy yor yoo xamante ni dëgg Yàlla loolu metti na lool nag, war ngeen koy xalaat de.
Xam-xam dafa baax, sëñ Saliou.
Waaw waaw.
Ci looy def. Boo mun xam-xam comme dana la bàyyi, boo mun njariñ comme dana la bàyyi. Parce que nit ñi, ni nga amee kër, amee njaboot, moom la avocat yi amee kër, amee njaboot, amee doom, war a tabaxi kër, War a doon nit ku yiw.
Bu wér sax.
Te lii ngay def nii, te yow liñ lay jox nga ngay boroomu tur, sa wërsëg di ñëw. Waaye ku ne xañ na ci.
Wax dëgg Yàlla, ku ne
Ku ne xañ na ci. Te itam joxe bi, xoola loo ne joxe, loo ne joxe naa ko. Lu ne ci màggal gi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Gis nga léegi am na ku ñu wax ne ma am na ku la jox fi ak gëléem, gisaguma ko.
Gis naa gileem gi, waaw. Ah, gisagoo?
Gis naa ko, sëñ Tuubaa, gisaguma ko.
Gileem gis naa ko, man ko bëggoon naa.
Te man lu mu bon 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 dinaa jënd juróomi gëléem ak 10 nag.
Macha Allah, ci màggal gi.
Laay laay la màggal ak tabaski moo tax barki dem naa na ba booba tey maa ngi jàmbat naan ñii nga xam ne dañuy defal sëñ bi di ko wane, xanaa xamuñu ne am na ñuy jëf lu bari te duñ ko wane. Parce que sëñ Saliou, yitte mooy maye dara ci sëñ Tuubaa.
Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Li may doon ndaw ndaw ndaw, gaa ñu baax ñooñu ñooy samay ndawle. Ñoom laa bëgg a roy, bëgg a góorgóorlu, bu ma munta def seeni tànkit ma ndax dama fiy jóge léegi. Te sëñ Tuubaa mii laxee kese nga jàpp ne dangay ab jànkat dañ lay jox rek doo liggéey. Sëñ Sidi Muxtaar bi dama ko daal liggéeyal.
Foofu laa bëggoon ñu tëje fi sax daanaka, sëñ Sidi Moxtaar.
Boo laajee Cheikh Baat laata ñu ngay laaj ñoom seen njaay lum xew la may jënd nag andi.
Macha Allah.
Di togg fii 10 booli, di jënd 10 keesi pom, 10 keesi kanet. Dama koy def di ko fekk guy mbind di ko fekk tani.
Wallaay ndeysaan.
Dem na ba ne ma ñaari pay Yàlla defal, am nga ñaari pay. Parce que boo gisee góor Yàlla te xam ne ki yàgg yàgg dootoo ko gis. Bu la mag dee da ngay gaaw góorgóorlu. Te njàng mi, carrière jàng mën naa gàtt. Yoo xam nga ci dara.
Waaw.
Te yàgg naa ñu bari am na ñoo xam ne amatuñu avocat parce que boo ci amul yitte, amul yeneen pexe yooyu jaar te loolu jëm ci Yàlla, ku la jàppoon dana la bàyyi. Waaye boo jëmee ci Yàlla nag, ku la jàppoon du la bàyyi.
Xaadim, jataay baa ngi jeex, ñu bàyyi la. Xam naa nga sëñ Sidi Mokhtar, nu ngeen def ba xamante ba relation bi ngay wax am?
Loolu nag sëñ Saliou ba tey mënu ma la ko wax. Sëñ Sidi Mokhtar daal xam naa doon naa dem kër Ngànna, doon naa dem Looyeen ci boori Mbaba Garas. Boobu sëñ Xaadim Mati lay mi doomam. Ñu réer ba dañoo réer booba kër Ngànna amul yoon. Ñu réer rek ba yem ci kër Ngànna, sëñ bi booba këram gi yëpp mi ngi doon ay bardaas. Boobu amul tabax. Benn kaas carré bii nga gis noonu ci seng bi ñu toog. Laa gis mu toog ci seng bi. Maçon bi di ko defar. Ñu jàng xasida. Mu bëgg loolu ci njàng ma. Daal ñuy ñaanal. Keroog sax la ma laaj ne ma xanaa da ngaa jàng alxuraan? Ne bay di yàqoo ci dara nag wax wax ma dem ma fàtte ko. Ba ni mu doonee xalif général des mourides. Ma dem comme ni ñëpp dem di ko siyaare rek. Mu daal may woolu. Ne ma yow de ba nga ma siyaare ak léegi mat na 16 at. Boobu sëñ Saliou fi ne. Waaye dama bëgg nag ngay def ni xorondoom. Di def sama kër di dem di dikk. Waaw, ni xorondoom noonu la ko waxee.
Ni xorondom dem, nga xam ne dem gi ak dikk bi amul bu mu amati arrêt.
Ndeysaan.
Ñii daal bu ma ñëwee mu ne ma taxawal ci xandal gi. Xandal gi mooy benn ventilo bu mu daa taaj moom la tuddoon xandal gi. Ak mooy li nga waxoon rek, boo ñemee yitte ak pas-pas, xalif général des mourides sax mën naa jóg sax ñëw seet la, parce que ñoom seen alal nga yor. Te sëñ Saliou maa dégg ci làmmiñam mu ne foo gis ñaan gu nangu nga jàppale lu ne ba ci daal ba ci man mii. Sëñ Saliou moom ko wax de, fekk booba dama yor benn butéelu keneen, ñëw jox ko, yor passeport. Bëggoon mu ñaanal ma ci boobu, mooy jamono laa bëggoon tukki rek, te booba kenn xawuma. Sëñ Saliou ne ma: "Ah, sàllaaw de, lépp ngi ci xasida yi." Mu ne jëy di ko ñaanloo ci butéelu keneen bi, sëñ Saliou téye loxo daal ma: "Sàllaaw de, ñaanlu gi matu ko, lépp ngi ci xasida yi." Bari na fu dara am ñu jàpp ne lu ne la, wala ñaan gu nangu rëy bañ jàpp ne ñaan gi ni mu rëyee dara xasida yi. Daal ba ci ñun ñi buñ ñaanee mu nangu rek ci xasida lañ ñaan. Keroog nag sëñ Saliou ci la ma joxaate passeport. Keroog laa laf nag ay passeport rek. Ne man naa kon sëñ Saliou xamal na ma yow mi yi ngay bëgg nii, lu ko gën a gaaw mooy xasaayid. Sëñ Saliou, sëñ Sidi Muxtaar daal xasida yi doon.
Wallaay ndeysaan, loolu la leen. Passeport yi de, xam naa am na lu ma ci xam tuuti ci tukki bi. Xam naa bëgguma sax yow nga gàttandu ma ci, waaye man am na lu ma ci xam.
Kon
yaakaar naa sa mag. Nu mu tuddati sax?
Modou.
Modou. Modou ay jamono da doon toppatoo pour nga bëgg nga tukki.
Waaw, ci lu wér.
Sonn ci lool.
Ci lu wér.
Joxoon benn waay kii Modou nag, ñu tase ñaari yoon, Modou di ma laaj waa jooju rek naa ma gisoo ko, gisoo ko, dama ko bëgg a yóbbu ci yoon ak yooyu. Ma ne ko sëñ Modou benn bi, ma ne ko sëñ Modou ba benn bu mujj bi sax mu màggal a jot nii moom.
Waaw.
Màggal a jot nii. Mu fekk ma benn dëkk njaareem. Di ma wax ana waaja gisagoo ko bala? Ma ne ko gis. Ma ne ko Modou, te ngaa jàpp ci Yàlla ak ngir sa jëmmi sëñ Tuubaa te bàyyi ko sëñ Xaadim mii nga bëgg mu tukki. Dina tukki, xasida yi dina ko defal lépp. Te kii ngay bëgg ni nangam, bis boo demee ba sa loxo laal ko, keneen dina jóg. Ndax moom it xasida yi Waaw, bàyyil jàmm mu dem.
sikk newu ci.
Mu ne ma man dama koo gis mu wax ma dara. Maa dem ba ca kooka, ma ne ko woo mu sëñ Modou. Modou gisantewut ak Modou ne ko te boo jox na ko xaalis bari. Modou ne ko bàyyi naa ko ngir sëñ Tuubaa.
Ah, man
loolu waaye jàpp naa loola wax dëgg Yàlla moo nekk nii tey.
Modou andi na fii Convocation, maa xotti convocation bi xotti.
Waaw. Te loolu yëpp naa booba léegi waxtaanuñ ci maag yow.
Déet, booba.
La ma wax sax gën naa xóot li maa bañ a nekk rek di nettali nee na keneen di ci xam, waaye
Tey Yàlla sottal na ko.
Waaw, sottal na
Boobu danoon day wut passeport diplomate. Tey maa ngi sama passeport diplomate, fu ma bëgg a dem dem ci àdduna bi.
Sëñ Xaadim, kon ñu tëj, xam naa jataay bi kii na, ñu tëj rek gan nganu yi tëjale. C'est léegi ñu tëj sëñ Xaadim ci nu mu tuddati, yaaman bi am daay googu, yaakaar naa daa nga ko jàng bu yàgg-yàgg, jàng mu neex a neex a neex.
Waaw.
Ñu ba jàngal nu ko, ñu tëje ko rek. Xam naa bu fekkee am na ñooy sant ak ñooy kii. Ginnaaw bu la Déedéet, rajas rek yow, dama ne ginnaaw fi mu toll ñu ngi tëj jataay bi moom ko dama bëgg xasida goo tëje rek, boo sànnee kàddu boo ba noppi soog a tëj.
Njàng aw la woon yaakaar. Jërëjëf. Xanaa di sant rek sëñ Saliou. Di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Di ñaanal sëñ Cheikh Mbacke Madina, xalifa Daaru Xudoos. Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ndax xam nga ñun waa kër sëñ Mbacke Madina la ñu. Sëñ Cheikh Gaynde rakkam. Sëñ Mbacke Madina tudde ko sëñ Cheikh Gaynde Fatma, mooy sama sëriñ, ci laa sukk jébbalu.
Macha Allah.
Ñu ñaanal leen suñu borom yàggal leen fi. Yàlla wéral leen. Ñu saare sëñ Modou Faye mi nga xam ne tey lu nu jàng ci wolofal rek, moo ko bindal sëñ Tuubaa, jox na ko nu yëkkati ko. Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Sëñ Modou Faye moom xam naa bëgg naa sax bis nga dem fa.
Waaw, war naa faa dem.
Ku sell la.
Ndax lenn Baye Xaalis Sey daa mas a wax sëñ Malick Dieng ne koy yër wolofam, ne ko yow de da ngaa am cere te amoo laalo.
Ndeysaan.
Baye moo bindoon wolofalu sëñ Basiru, marché sëñ Basiru boobu. Waaye gis nga bi ko Baye Xaali jàngee ni yow daa mel ni yàgg ko sëñ bi fay noonu ngeen demee.
Sëñ bi fay.
Waaw.
Day def ñaare bu ma séenére day jóg. Te sëñ Modou Faye borom baatin la.
Waaw, sëñ Modou.
Nitu Yàlla la. Te duma ci am. Duma ci am.
Ay daan.
Duma ci am ba kii. Fii ne gëléem gi ma ko jëlee ñu di ko jox. Yaakaar naa ko ko yóbbu ba ngi dem. Te nag laa xaar laa ko tàmbaleen ba léegi. Bu may ñëw di ko siyaare. Jóg gi muy jóg dafa naqaroon taalibeem yi. Mu ne kii sëñ bee ma boole moom, sëñ bi ne nay bind di ko jox mu yëkkati.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te moom sëñ bi moo ko feeñe woon ci tefesu ni sëñ bi defaloon Cheikh Samba Diarra Mbaye. Noonu la sëñ bi def. Te sëñ Moussa Ka bi muy nekk foofu ma lay wax ci Tilène, xasida yi mu doon bind wala fa yi mu doon bind yëpp ndekete ci biir waajur ko sëñ Modou Faye la ko doon, te boobu sëñ Modou gëneegul àdduna.
Xoolal.
Muy loo xam ne ay bëgg naa nga dem fa. Bu dul rajo bi sax ngeen xamal ndax yow lu baax nga bëgg. Ku ko gën nag niwut ci yoon wi.
Waaw.
Maa la ko wax de.
Ah, loolu kay dëgg.
Du ma ne moo fi gën de. Waaye yoon wi ku ko gën. Ndax man xàmmee naa. Waaye sëñ Modou, boo demee du la woon dara dul sëriñ bi.
Macha Allah, loolu rek.
Waaw.
Mooy
Boo àggee nii moo la gën a doon ab taalibe.
Macha Allah, macha Allah.
Waaye fees dell. Dell ak sëñ Tuubaa.
Siyaareel na ko bu baax a baax a baax a baax.
Tey itam moom mi ngi lay topp ndax sëñ Modou moom yàgg na ci yoon.
Waaw, yàgg na ci.
Xam na la, xam na Mor Talla Fall. Xam na leen bu baax a baax. Gis nga nee na ndeysaan, nee na daana jël wala falam yi. Di dem boobu nee na sëñ Fallou Ndiaye xew na. Waaw, moo fële ca Pikine gam doon jàng ca sëñ Mbàkke Pikine. Bëggoon na léegi ñu muy jox wala fal yi rek.
Ñu koy jàng.
Ba ñu koy jàng mënu ko am nga fu ñu dem coono coono. Moom bi ma agsee rek mu ne leen nag borom agsi na.
Macha Allah.
Lépp loo gis ma jàng ko ci wala fa rek moom la.
Moom moo ko kii.
Maa ngi koy ñaanal suñu borom sama baaya yiir ma di ma ñaanal. Moom bu fekkee bu ma xamee ne mi ngi ci kaw suuf rek, sama xel day dal. Ndax xam naa ne moom du ma fàtte ci ñaan. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Sëñ Ablaye Sarr ma la ca Ndar.
Waaw.
Moom itam dafa bokk ci samay conseil.
Waaw, ndeysaan.
Moom it ma bëgg ko lool.
Wallaay ndeysaan.
Moom itam aw nagam bi ma koy jëlal màggal ma ngay dem ne.
Dëgg la, dëgg la.
Ñooñu nga xam ne ay nit Yàlla jeex ci Yàlla, duñ feeñ ci image. Duñu def dara, doo leen gis fenn lu dul alxuraan, xasida. Ñooñu damay jàpp ne loo leen ci def, loo leen defal rek, Yàlla mën na la.
Yàlla mën na la ko.
Te boo dee ndaw te bëgg a àgg.
Waaw, dëgg la.
Dangay sekk ñi Yàlla dimbali nga taxaw ñoom.
Jërëjëf.
Waaye ñaar ñii moom.
Macha Allah.
Gëm naa ne Yàlla dimbali leen, maa ngi ñaan Yàlla yàggal leen fi.
Jërëjëf.
Te lii tam maa ngi jéglu, waxuma ko ngir dara.
Déedéet, déedéet.
Waaye dama lay wan ne
waaw, dana waxtaan ci sëñ bi rek ak baaxam ak Ak mbaaxam.
waxtaan ci sëñ bi. Ay itam fexe ba nun tam lu ñu sëñ bi defal, nu góorgóorlu di ko jéem a
wane woo sa bopp, sëñ bi ngay wane ci ñoom rek. Dëgg la, dëgg la.
Ndax ñun amuñu solo.
Waaw, déedéet, déedéet, du lool sax.
Man bu ma fàtte woon léegi ñu fàtte ma ci yoon.
Waaw, déedéet.
Amul kenn ku mën a ñàkk yoon ku ma fàtte.
Déedéet.
Du tee yoon wi di dox di dem.
Tubaarkàlla.
Waaye li ci am solo mooy boo fi nekkee nga góorgóor rafetal ko. Li may tëjee nag mooy yow.
Bismillah, waaw.
Ma sant la.
Dëgg la, jar na ko.
Tey bég naa lool.
Dëgg la, wallaay.
Ndax Yow bi nga may dalal.
ndeysaan, ndeysaan.
Boobu sëñ Sall kenn xaw ma.
Déedéet, yàgg na de waaye.
Kenn xamu ma, kenn du ma nangoo dalal.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Tey bu ñëwaatee bàgg fi nga ñëwaat, damaa bég. Yàlla xam ne ku ne ngi sàkku ci man jotaay ma gàntal ndax jotaay man ngaa jékki-jékki wax erreur.
xam naa ko, xam Waaw, waaw, dëgg la.
Erreur bi yàqal la.
Waaw, dëgg la bu wér a wér.
Moo tax man ma préféré rek xaw a làqatu tuuti ne ci baas yi. Waaye yow, sa image ci yoonu murit, ku ne bëgg naa janoog yow.
waaw, wallaay ndeysaan,
Parce que bañ la xamee ba tey.
Waaw.
Xaw ma, billaay, xaw ma lu baax.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Sa njaboot yi maa ngi fàttaliku bi ñu ay ndaw.
Waaw.
Ngay sonn ci ñu jàng.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, ku la xamul nag démb.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Du la xam tey. Waaye yow sa yitte yëpp dëkk bi yàgg nga fi.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Alxuraan Ak xasida ak teg say mbir ci yoon, man loolu laa xam ci yow.
wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Kon nag tey mi ngi mel ne tey sa kilifa gu mag moo ma dalal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te foofu laa lay xool.
Loolu Jërëjëf, yow da ngaa baax rek.
noonu laa la jàppee. Te ndax saa boo nu dalalee rek jigadi wuñu.
Dëgg bu wér a wér, incha Allah.
Ñu ngi jàpp ne dalalaat gi
dina kiiyaat, waaw, bii, waaw, incha Allah bii dina bokk ci promotion yi, incha Allah.
yàlla Ndax dinaa
xam naa ne nit ñëpp namoon nañ suñu jotaay, ñu ngi naan Saliou lu mu wax.
Tey sax maa ngi jàpp ne lu ne nag ma ko ma ne leen waaye tey na laaj parce que liggéey ma àgg foofu.
Ah, dëgg la.
Tey lu métti loo ma mën a laaj.
Waaw, dëgg la, waaw, dëgg Dëgg la, dëgg la.
parce que day jaar. Ngir day tey newoon naa sëñ Saliou tey.
Waaw.
Xam naa lu ma leen ma ko laaj, waaye lu ma laaj ma jéem rek.
Ma jéem rek.
Waaye noonu la foofu nga toll.
Néew bi tawul.
Waaw, fi nga toll noonu la, loo bëgg a laaj laajal.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Gis naa nga laaj gën kilifa ne ko yow dégg naa nangam nangam. Parce que loolu lu nit ñi di ruumandaat.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Yow ñëwal teg ko ci digg bi. Digg bi du caagee ne.
Waaw.
Waaye sa professionnel.
Waaw, dëgg La, wallaay ndeysaan.
ku xamul. Sa professionnel moo àgg foofu.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Kon yàlla nga fi yàgg.
Jërëjëf, jërëjëf.
Njaboot gi yàlla ñu li nga doon sonn ci yoon wi.
amiin, amiin, amiin. Yow da Jërëjëf.
Ñoom ñëpp ñu fay la ko ba say sët.
Jërëjëf, amiin.
Te noonu la demee.
Amiin, ñu bokk.
Sëñ Tuubaa moom dëkk jéppiwu la.
Waaw, amiin.
Man mi xamoon démb.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Nekkoo fi ci caaxaan.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf.
Yàlla sàmm la.
Jërëjëf, Jërëjëf.
yàlla defal la tawfeex. Barke Sëñ Tuubaa.
Ay, ñu bàyyi la li nga wax lépp moom ci yow la nekk, waaye ñu bàyyi la nga tëj rek, incha Allah, kon ñu tëj.
Saana ilaahi bil munaajaati wa abadan axna yadianaati dalla alaya alxulama wal awliya man laa yasaalu quwati wa hawliya. Qasidati faaxat qasaayid alkiram wali taquudu abadan xayral maram. Hadiyati muxjilatun kulla malik kaana munaasiyan wa axsaahu almalik ma tawajjuha nasara laahu liya bi laa ilaha illa Allah. Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Addi Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi nu doon seetaan, ñu dalal sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim, laaj bu bii dama ko ci damay bañ nga rëccaat ma, xaw ma kañ la. Lu tax dooy sol mbaxana yow lu bari?
Waaw, bari na, bari na. Xam naa fan yii day am na ngeen kilifa goo xam ne woo na ma dal sama kaw ne ma dee sol mbaxana wala ngay muuroo dara. Mbaxana dara du dara, waaye da xam nga mbaxana daal, xam nga daa am ñoo xam ne sëñ Sall daal kenn mënu ko wax sax ci ab rajo, ndax wax bu wax dafa jafe te dañuy mura da ngay woote wala daa am loo bëgg wax. Waaye daal damay ragal, xam nga sëñ Tuubaa moom damay bañ mu bett ma fu na rek muy sumi mbaxana. Te damay man am naa pas-pas boo xam damaa jàpp ne léeg-léeg sëñ bi dina may fekk fenn, xuma nag dana ñëw de.
Xam naa, dëgg la, xam naa li nga wax.
Waaw, gi ñàkk sëñ Tuubaa doo nga tax du ma Ndax awkat yi dama naan leen.
li nga wax kay tubarkal la. Loolu moom lay wu jub la.
Bu kenn yëkkati sa tànk.
Waaw.
Doo gis ku may aw di yëkkati tànkam. Doo gis ku may aw di takk ay casque. Doo gis ku may aw di yori téléphone di manipuler. Parce que dama naa leen ñun du suñ waxi bàyyi, waxi sëriñ bi la. Xamuñu kañ lay ñëw. Te kon nag comme bu ñëwee ñu soppi.
Waaw.
Sëñ bii lay sëñ Tuubaa doo nga tax du ma sol.
Tubarkal la, macha Allah, leer na. Jërëjëf, Waaw.
jërëjëf. Tey tam ci gàttal. Damay gis ab jànkat day sol mbaxana. Waaye su dee bay ñaan nag summi.
Summi, waaw.
Kon kay tey comme xasida gi fi mu tàmbalee fi mu ñaane. Lépp a yem xanaa.
Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf. Kon jërëjëf mbokk yi doon seetaan, ñu dalal sëñ Xaadim Kebe, ñu am mbégte lool nag, ndax dëgg-dëgg gëj nañoo am ak moom jataay, gëj nañ fi lool sax, te lool sax warut, waaye nag ak lu man doon liggéeyukaay bi moom bu sëñ Tuubaa la. Bu Saaliw doonee meneen Saaliwum keneen la, waaye liggéeyukaay bi moom sëñ Tuubaa lañ ko cërale. Te it wax dëgg Yàlla defal nu ci lu gën jàng xasida. Boo gisee ma amoon mbégte lool, xat na. Man ne naa ñëw màggal gi, buñ koy tudd jàng xasida di cee bokk.
Dëgg la.
Bu nu toogoon rek reer añ naan kii noonu te amut, wax dëgg Yàlla jàng xasida bu boobaa dëgg-dëgg dina des. Moo tax jàngkatu xasida yi yéen da ngeen a am wàll ci plateau yi. Moo tax dañ leen cee war a wane ba ngeen fees dell.
Benn Boo ma ko may tam ma wax benn message rek ci ñuy jàng.
Waaw, dëgg la. Waaw, benn Ayca, bismillah.
Sëñ Saliou, xasida yi mooy bàytunu yoon wi. Bu doon xasida yi, yoon wi ay tabax rek a fi ne ak i kilim, ay ligsi rek. Waaye xasida yi mooy waral yoon wi di am, ndax mooy karaamay sëñ.
Wallaay ndeysaan.
Waxut géej gi, waxut seex yeeg sanc dëkk yi, xattu yeddi bi la. Kon nag boo dee ab jànkatu xasida, na nga xam ne dafa am mbubb mu la ñu ne yéen da ngeen cee war a feeñ ndax xasida yi. Kon ñun li ñu am dafa rëy.
Dafa rëy, dafa
Kuy ab jànkat na xamal ne sëñ bi dalaa solal am mbubb. Mbubb mi nag, na nga lijjanti ba boo koy delluwaat sëñ bi bu mu taas, bu mu taq, bul tax sëñ bi ne la acam.
Jërëjëf.
Loolu daal maa ngi koy conseillé ñëpp.
Jërëjëf sëy naa. Kon ñu tëj, ndeysaan, am nañ mbégte lool. Wax dëgg Yàlla, tàpp nu woon ne jotaay bi sax dina àgg ci guddaay bi, waaye xam nga gëj a waxtaan ak yow ak waxtaan wi neexi tamit. Xam naa namoon nga ma, man it ma namoon.
Maa la raw, maa la raw kay.
Ñi ni seetaan it namu nu. Jërëjëf, yal na nu Yàlla defal màggalu jàmm, Yàlla yokk tuyaaba ji ak barke bi, Yàlla yokk lu wér ak kàttan ak yëpp. Wax dëgg Yàlla, vraiment naw noonu la lool ci fulla ak kii bi, ndax mbir mi moom du mbirum kenn, ay maga fi nekkoon di ko def, bi ñu fi jógee mu nekk ci seeni loxo. Ku ci nekk nag yaay seet la nga ca am kii pour def ko ci. Day jeex rek, ëllëg ñu ne diw jaaroon na fi, kanam tuuti ñu ne Saliou Niang jaaroon na fi, yore woon ab nangam, ay ndeysaan, nangam nangam.
Wallaay, léegi Xaadim Kebe Jaaroon na fi.
Kon nag war naa cee jéem def ci dara lu mu néew néew. Yàlla na nu Yàlla nangul ak sëriñ bi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal.
Jërëjëf.
Yàlla na nu Yàlla fekkaloo màggalu déwén, ñu ñëwaat fii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydina, jërëjëf.
Jërëjëf.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.